Naa ñëpp, fii lay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mox la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne histoire bu ndaw bu tuuti kalax ndaan ca Kolda. L'Observateur yëgle kaay ne ma moo tax ki nga xamante ni moo di tàng na bile daa di rendi ab xaritam cey jile. Waaye moom kay mbon fi mu toll ni tembe day commencé plafonné ndaw si nga xamante ni moom la ñu gisoon doomam du góor ju tooy xepp joo xamante ni nee ñu dañ ko sànni ci ginnaaw auberge. Ubbil yéene kaay, moo ndaw soosu xanaa yëgul ni mama kundul ci jëmmi boppam fi mu toll ni tembe ña ngay tëj sax bay tëj médecin ba nga xamante ni moo ko doon jàppale ci diil bi ak lal plan gi nga xamante ni ci la nekk woon ngir rek di wax ni daa ëmb te amul. Les Échos yëgle kaay mujj wax ci mbirum mama kundul mi le, ma nga naan ma fin de cavale ca wàqi naan ndax médecin gynécologue ba ngoy nan ko ma ni jàppees nanu ko. Keneen kanu ngoyoon jàppoon ko te baa di ko libéré mu ñibbi ca këram, kooko Cheikh Bara Ndiaye lay wuyoo. Libération yëgle kaay ni ma Cheikh Bara Ndiaye am na sous contrôle judiciaire, fi toll nii tembe kay ma nga ca këram. Enquête yëgle kaay ni ma ak lu mën a xew daal, moom Cheikh Bara Ndiaye génn na ca prison ba, la mu am moo di sous contrôle judiciaire. Fi mu toll nii tembe moom Cheikh Bara Ndiaye ma nga ca ak këram, ginnaaw kàddu yi nga xamante ni moom la xalifa Madina Gounass bi nga xamante ni moom la yëkkati ngir nu libéré ko moom Cheikh Bara Ndiaye. Libération yëgle kaay ni ma wax ja def na effet, Cheikh Bara Ndiaye nga ca këram. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay ni ma ginnaaw 88 jours yi nga xamante ni moom la ñu ko ngoy, moom Cheikh Bara Ndiaye ila Touba pour Cheikh Bara. Tabara Ndoye mi nga xamante ni moo di directrice commerciale de Sénélec, moom day nee na yokkuñu dara dara dara, woyofal yi dara lañ ci yokkul, njëgul woyofal li yokkunu ko dem maa nga fa mu nekkoon. Ah moo kon xanaa gaa ñi ñooy utiliser nun daawul utiliser courant. Le Quotidien yëgle kaay ni ma ak lu mën a xew daal, coowul barsak barsak li ci réew mi ba nëgën a jeexagul. Ay rescapé ca Dakar, Njaay Jal Jóob moo ñun fu nu jëm. Gone yi dëkk géej gi lànk ni gaala loo ca yi rek la ñuy jël, faaw nu tukki ngir mën a tekki indi ci réew mi askanu sunu gaal gi. Li doy na waar, li doy waar moo di L'Observateur li may indil colonel ba nga xamante ni moom lañ doon topp ndax luubal escroquerie, moom ci jëmi boppam rajo nañ ko. Libération yëgle kaay ni ma wax ji nag lu muy rëy rëy kenn du daafub sob Prodel Sarl bi nga xamante ni moom daa bëgg a tabax kër tax mu daal di détourné lu tolloog 138,5 millions de francs CFA ngir ne da cay tabax kër. Mbir ma senn feeñ ñu ne ko nipti. As yëgle kaay ni ma ONU de ma ngay dànkaafu ña nga xamante ne ñooy maltraité talibé yi, yenn sëriñi daara yi nga xamante ni dañuy yeew ak a jéng ak duma gone yi, gone ak mag, góor ak jigéen, ñëpp bëgg a raj-raj loo wuyti fa nga xamante ni moo di dëkk bu sell ba di Touba. Ubbil yéenekaay yi ngir amal màggal. Yor yor yëgle kaay indil ma nataalab koo xamante ni yor yoru màggal ci ay jamonoom ñépp ko daan bëgg a gis siyaare ko ndax yool ba nga cay jël. Kooka Sëriñ Saliou Mbàkke lay wuyoo, borom xel kom jaaga ak njurul ngéejaan njàpp ndal, xaritu ndongo yi, sangub Sëriñ Béthio Thioune, moom mi nga xam ne moo doonoon juróomeelu xalifab Sëriñ Touba Xaadim Rasuul. Moom Sëriñ Saliou Mbàkke, yërmandeem ak ni mu daan taxawoo askanu sunu gaal umpul kenn ci réew mi. Réew mi quotidien yëgle kaay ni ma ndax xam nga ni njiitum réew mi président Macky Sall amal na ab tàggatoom ca kanamu Sëriñ Muntaxa Mbàkke Albachir, xalif général kullu murid, di màggal gi nga xamante ne mooy mujjantalu màggalam ci nguur gi. Moom Macky Sall ma nga naan ko ki ma war a wuutu doon njiitum réew mi président du Sénégal gii nu ne laa la wax déwén ak jàmm ak salaam, ki ma war a wuutu doon président moo lay indil addiyeb nation bi GR bi. Enquête yëgle kaay naa ma njiitum réew président Macky Sall ma nga naan ko li ma dese ci réew mi dinaa ko protéger ba kaaw moom du ci am. Le Quotidien yëgle kaay ne ma njiitum réew président Macky Sall ziaram bi ca Touba kay cantuk tàggatoo dëgg la laa ngay dëggal ak engagement ak ngëm-ngëmam ci réew mi askanu sunu gaal. Ma nga naan li ma dese di dinaa fexe ba sécurité askan wi ak seeni bien kenn du ko salfaañe. Serigne Bass Abdou Khadre jël kàddu ga naa ko xanaa xamoo ni bég gi nga xamante ni moom la xalifa bi bég ci yow a tax nga am mujj gu rafet. Les Échos yëgle kaay ne ma Macky Sall nga naan xuma anakan moom ma war a wuutu, waaye kum ci man di doon na ma dimbali ba bu mu trahir askanu sunu gaal. Yëgle kaay bi ne Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir ma nga naan ko xanaa xamoo ni li ci sa kanama dàq li ci sa ginnaaw. L'info yëgle kaay ni ma njiitum réew maa nga naan man kat maa ne woon ñaari mandang dong laay am, loolu laa waxoon askanu sunu gaal te am naa ko, doyal naa. Dénk naa la réew mi yow xalifa bi, dénk ko mboole seen xalifa yi ci askanu sunu gaal ngir rek jàmm man cee am. Keneen ka jàpp ni mën naa téye réew mi ba jàmm ak salaam daal di wéy di fi am, kooka Bougane Gueye Dany lay wuyoo, di candidat à la présidentielle 2024. L'info yëgle kaay ni ma Bougane Gueye Dany kay am na cant ak ngërëmuk Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir ndax siyaara ji woon na ko, Serigne bi ñaanal ko bég ci moom. Tribune yëgle kaay ne ma njiitum réew mi président Macky Sall ngay tàggatoo, Bougane Gueye Dany bëgg bunt bu mu jaar ngir taw. Libération yëgle kaay yi indil ma avocat borom tàndarma ya ke Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir yóbbante woon tàndarma ya di Ousmane Sonko, avocat ba yëkkati nay kàddu. Juan Branco ma nga naan Ousmane Sonko du négocier mukk ab liberté am, yaakaar nag ne pexe gi mooy ñu tëj ko ngir rek am li nu bëgg. Nanu xam ne Ousmane Sonko moom du négocier. Bés bi le jour yëgle kaay ni ma dikkaatal ñu dem ca Touba. Xanaa xamoon ñu bare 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 bëgg nañoo installé wu ca Touba, rawatina banque yi. Moom kay dëkk bu sell bay Touba fees del la def ak i banque. Touba un bon client le bés bi le jour yëgle kaay xamle. Dynamisme économique, place financière bi nga xamante ni moom la am ma nga commencé défier Ndakaaru Njaay jël jo. L'essentiel du jour yëgle kaay ni ma lu ci am ba des daal ca Touba moom homme politique yaa ngi fay mel ni tulleeg màlle di fa dem di siyaare. Yëgle kaay bii di Point Actu ni ma nañ dellu ca Touba. Macky Sall njiitum réew mi dem na fa.
Fa Touba yóbbaalewul Amadou Ba premier ministre. Lu ci am ba des daal ci nguur gi moom, bii mooy dernier ak màggalam. Bu nu ca jógee, le 9 septembre gi nu jëm, yëgle kaay gi ne ma maa nga ca jàggi ruur ga, làmb ja ci jëmi boppam, super ndaje laa la wax. Ama Baldé, Modou Lo, Tapha Tine, Eumeu Sène, ñoom ñëpp ca Gambie. Ubbil yéenekaay bi, am nañu audience ca ka nga xamante ni moo di président bay wuyoo ci turu Adama Barrow. Soirée de gala la ka ko fa séene animé di Pape Diouf le 9 septembre gi nu jëm. Mbay mi ngoog de sey latiir bu baaxee ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg jëkkandoo yi. Café balaa neex saf saf ak jar fur for tàng jëre gaañi. Ah waaw, bëggee naa leen de, bég ci yéen bu baax a baax. Café gaa ngi fii, am na képp ku ko yittewoo rek, 78 453 48 86, bu ko defee ñu livré la ko. Mbokk yi, ñu bëggee képp koo xamante ni yaa ngi nuy teewlu ci biir réew, biti réew ak fu waaye mën a nekk ci biir réew ak bitim réew, ñu ngi lay teewlu. Café gi nee naa leen am na sachet yu 1000 ak yu 2000. Jeex na, mi ngoog. Mbokk yi, ñu kontaan xelil sama yaay booy Koddu. Waaw, Koddu sama yaay, sama yaay la, waaye Koddu moom ci jëmi boppam doom la ci sama yaay Asto Dramé. Waaw, Abdou Bakar, Aboubacar Daaba, maa ngi lay bëggee. Abdou Salam Sarr, waaye màggal gi moom fu nuy dal nag? Ah, te noo ànd ak Abdou Salam Sarr màggali rek am jàmm, borom tegtal ak jàmm. Ah, mi ngoog. Ayca, ñu nuyu képp koo xamante ni nag yaa ngi nuy bàyyi xel. Waaw, képp ku nuy bàyyi xel ak foo mën a ne ci biir réew mbaa ci bitim réew di nu bàyyi xel, ñun nuyu nan la. Waa la wax lii, ñoom lii kaak ñoom maladoog. Ah, dame social, sama xarit borom Brésil, chéri Koddo ngoog, sama xarita. Ah waaye yow borom États-Unis, Masamba borom Italiano, Mor Seck sama xarit, Omar Seck borom Espagne, maa ngi koy biggi di biggi Sëñ Xaadim sama waa ji borom États-Unis d'Amérique. Ah, Congaan sama xarit borom Mboro, maa ngi lay biggi, maa ngi laa nuyu di nuyu waa Mboro gi yëpp nag, bàyyiwuma kenn. Niin may teewloo jéggi na ndayo, kéemaan la may teewloo, teewlu bu am solo lan may teewlu, seetal ma lool rek. Ah waaye nee na nit sax kay nee na ma nag Faal Mboro moom dañ lay xëccoo, ku ne naa Faal Dameel, Faal Dameel. Ma ni ah, kon congaan maa ngi lay bëggee, PDG amal jàmm, maître Kiate Keba Dia maa ngi lay bëggee. Waaw, di bëggee Sooda Mbooj, sama xarit la, borom jàmm gën wala rond point ngent Naar Njaay, jërëjëf. Maam Jaara Yoof gu yàgge sama xarit la. Abdou Sarr Ñang Koddu wax naa ko léegi. Omar Seck borom Espagne maa ngi koy bëggee. Ibu Jéeme maa ngi koy nuyu. Waaw, Moustapha Mauritanie sama xarit la. Alaaji Mour Gueye soppey nabi. Ah, Maguette Cissé, madame Touré. Ah, Abdou Salam Sarr baal borom bës bi rek ma nuyu ko. Ngom borom Brésil maa ngi koy bëggee. Ah, ñëpp lay bëggee, man du ma bàyyi kenn, sama xarit yi moom du ma bàyyi kenn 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 kenn. Jóob maa ngi lay bëggee, borom portable ya ca Thiès. Ah, nuyu naa ñëpp. Monsieur Mbaye centre culturel maa ngi koy bëggee, bëggee ñëpp rek. Mareetu Fall sama yaay booy la ju baax. Ah, bëggee naa ñëpp. Aïcha Ndoom ñoom ak chef ñoo. Ah, Cheikh Baara mii borom Cheikh mii di borom baax. Saar borom Lonaas maa ngi lay bëggee. Ali Ndiaye soble Kiya, Serigne Mbacke Ndiaye sama xarita, Serigne Mbacke Ndiaye, Serigne Mbacke Ndiaye, Serigne Mbacke Ndiaye saa waay la, maa ngi koy nuyu. Di nuyu képp koo xamante ni rek yaa ngi nuy bàyyi xel ak fu waay mën a ne rek. Abdoulaye Diop a ngi nii. Ah, Xaadim mi ma doon wax léegi ngi noonu. Kon xanaa bëgg naa ñëpp. Waaw, ba ci waaju baax ñoom ak Mamran ñoom ak sama gaañ ñëpp daal. Masamba Diouk, Omar Jaxate borom italiano, monsieur Seck, Serigne Jili Mbàkke, ah, Fatou Wañ, Moussa Seck, maa la wax lii ba ci Ramatulaay Ndour, docteur Hakil Mbuub, Ibrahima, ah, ñëpp rek, maire Gosaas ba mi ngoog, Adama Diallo, waaw, du xam ngeen ko, maa ngi koy nuyu. Kon gars yi ñu kontaan ci ñëpp, jox leen dig daje. Waaye yéen nag, ah, li ñu war a wax ci réew mi bari na de, liñ ci war a wax bari na de réew mi. Ah, baax na daal, baax na daal.
Yëglekaay bii de mu ngi fësal ak di xam la ni fa Madinatu Salaam bale nañu ko ba mu set wecc wecc. Set nag dafa bokk ci jaamu Yàlla. Waaw, ngir waajal màggal gi. Laal Diop maa ngi koy nuyu. Déthié Lo, excellent prestation. Ah bon, waaye Déthié bu ma nax nag pulo sama waay la. Binta Saara ngi nii. Ah, sama yaay ji Asu Dramé, Papa Diop, Sodo Daouda, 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 Daouda Mbuub, sama waa ji Baye Alpha Seck. Waa kii nekk sama xarita moom, kii moom sab xarita. Ah, ana moom soxna Saybata, sama waa ji Cheikh Aliou Sène ak sama professeur Demba Ndiaye, nuyu naa leen. Waaw, boo amee ay xarit da nga leen di war di jaajëfal. Cheikh Omar Diop a ngi nii, Mabi Guèye ngi nii, Miyaa ngi nii, sama xarita Keba Dia, Omar Ndiaye, Dame Kunta, Baye Muudu Yadd, Jànkal lañ, Cheikh Wade. Danoo commenté de, danoo commenté de. Soda Mbodj, waa Pirum Ndireek Gosaas, waa Touba nag moom man daal fi mu toll nii moom saak bi noppi na de, saak bi moom noppi na. Waaw, saak bi noppi na. Na gaa yi joxe paasu màggal yi, gaa yi dem. Waaw, mais ku man joxeel paasu màggal. Li ma doon wax sama benn waay rek, mun ma waa Faal sa yéwén gii, ma ne ko Yàlla di bu la joxee ab bërigo te nga yittewoo woon ab kopp da laa séddale loo. Kon lu waay man ci paas yi def ko te Yàlla tax. Lu waay man, gis nga doomu aadama bi soxla ba woo la rek, jàppaleel, jàppaleel, jàppaleel. Ah, waaye boo mënee yewit jàppaleel ña nga tane. Ku ne am nga koo tane, nga sukkandiku ci loolu, sant Yàlla te dem góorgóorlu ji gobar jaas wut loo am, da ciy baax. Omar Sow maa ngi koy nuyu, génn na woy wu neex waay, sama waay ji Omar Sow jàmbaar la, Baay Faal bi. Ah, Bamba Daam la génne, Cheikh moo Gosaas Bamba Daam. Waay woy wu neex waay la génne ci màggal gi, tudde ko Bamba Daam. Ay sifaak ñoom ñëpp génne nañu, waaye Cheikh mii daal li mu génne, Cheikhum Gosaas mii tudde ko Bamba Daam. Cheikh Bogo du Gosaas la dëkk. Bamba Daam tuuba lum gone gi woy na waa teet teet teet. Gis nga nu def noonu. Kon ba suba ak jàmm. Xam naa ne suba mooy nekk revue de presse su waajal màggal gi, nu dem màggal yi incha Allah. Kon gaa ñi ñu teewlu rek, ànd ak yéen mbég mi ba suba. Kontaan naa de, naan gu yokk mar la lu may gën a wax di gën a am envie waxtaan ak yéen. Jërë ngeen jëf.